Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi ni siyaar ka si nekk rek, ma di la jox sa wàccuwaay. Tey nag ñu ñëw si beneen facette, du ñu wax si politique, du ñu wax comédie. Voilà, damay wax tey si vidéo bi si loo xam ne buñ si teelu la àddu mën na jur catastrophe, mooy xeex bi nga xamante ne wala boog sànninte wax yu ñaaw yi nga xamante ne Ibaadu Rahmaani ñu ngi ko am ak Ibaadu ak Tijaan yi. Ñoom ñaar ñam nekk ay jullit, ñu gëm benn Yàlla, gëm benn yonent mu alayhi salaatu wasalaam, Muhammadu Rasulullahi. Lan moo indi coow li? Lan moo indi coow li ba mu agsi fii? Si benn extrait wax boo xamante ne oustaz Omar Sall wax na ko si façon bi nga xamante ne Tijaan yi ñu ngi koy tuddee Yàlla si jàkka, moo xam xadara wala wasifa. Ñu njëkk andi, mu njëkk andi ne loolu bidaa la, du sunna. Loolu du problème. Juste dama doon wax rek lii andi loolu. Tudde Yàlla moo andi loolu, moo indi tey xiiroo ak ñaayoo bi nga xamante ne am na si ñoom. Te suñu boroom mi ngi wax ne aaya bi nakati la sax: waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Lii xew si diggante Tijaan yi ak Ibaadu Rahmaan yi mu ngi indi mu ngi bëgg indi tafaraxu. Waaw, ndaxte problème bi nekkul si ne Tijaan yi ni ñuy wasifa wala boog ni ñuy xadara bidaa la. Bidaa ñaawul, bidaa mbokk yi, bidaa ñaawul. Bidaa ñoom dañ ko teg si loo xamante ne yonent bi bàyyi ko fi wala daaw ko def. Amaana léeg-léeg dañuy juum, caggiwul, cagginawul ne la fi yonent bi bàyyiwul lekk waruñu ko def, baaxul. Déedéet, àddina day dox, lu ne di ñëw si kanam. Loolu sax jaruma si xóote parce que du nekkul débat bi, mais c'est juste fa ma bëgg a waxee mooy xeex bi nga xamante ne mu ngi bëgg am si Tijaan ak Ibaadu Rahmaan. Lenn boole leen mooy turu Yàlla, Allah, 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 Allah. Ak peut-être wóoruma benn baat bu mu wax si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Dinaa si def na waxtaan bu yaatu si loolu, ndaxte suñu mbokk Ibaadu Rahmaan yi léeg-léeg dañuy jawaatle, ndaxte ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi, ñu leen wax suñu kilifa diine ñi wala boog ñu di leen tuddee magi diine yi, ñooñu si jikko lañu toppee yonente bi ak gëm giñ ko gëm ne mooy xayrul aalamiina, ñu gëm ko ndaxte suñu boroom moo ñu ko sant. Ginnaaw boo gëmee Yàlla teg si yonente bi, mag ñooñu si loolu lañ nekkoon ak roy jukki yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax léeg-léeg Ibaadu Rahmaan yi dama leen di dal côté boobu. Amaana nag comportement taalibe yi mooy tax amaana ngeen wax si ñoom loo xamante waroo leen ko wax, waaye bu leen toppa taalibe yi bay wax ñooñu loo xamante ne ay kàddu yoo xamante ne teguwul si yoon, ndaxte nag ku ne xam ne ñooñu dañ fee taxawaloon diine lislaam. Du dëgg. Donc waxte si moom bi xablillahi jami'an boobu ma wax léegi, jar nañu koy bàyyi xel, ndax lépp Yàlla la. Allah, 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 Yàlla la. Turu tudduñu yonente bi, tudduñu Cheikh Ahmed Tidiane, tudduñu maam Alaaji Malick, tudduñu keneen ak keneen. Allah, Allah la ñu wax. Ah, noo ko mënta waxee, donte si jàkka la, baax na, ndax bu ñu fàtte ne mbind mii di wax ne innal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Waaw, boo nekkee si Yàlla, si jàkka di tudde Yàlla, donte ne sax yonente bi bàyyi ko fi wala boog façon bañ ko daa defee ak façon bi bokkul, waaye na nekk Yàlla rek. Yàlla, tur Yàlla, tur Yàlla la. Te amaana ñoom bañ koy wax yëgg ñuy am seen diggante seen borom, ñoom ñoo ko xam. Waaye nag cooli warul jug si ne Tijaan yi ni ñu koy waxee baaxul, saaba yi daañu ko defee noonu. Loolu du problème. Il faut ñu yeewu, il faut ñu yeewu mbokk yi, foog ñu yeewu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàllay tagg, jikko la ko taggee. Waaw, jikko la ko taggee. Kon bu ñu amee lu ñuy roy ci yonente bi, jikko lay doon. Looloo sabab si ay waxam, sunna gu muy wax noonu mooy jikkoom, ndaxte moom Li Yàlla wax moom lay appliquer, te li Yàlla wax mu ngi ci Alxuraan, donte ne léeg-léeg xadiis ñëw. Wax kay, donc gisuma xiiroo ŋaayoo boo xamante ne war na mën a am seen diggante. Maa ngi dégg nag sànq bi ngeen demee ci procès bi, Ibaadu Rahmaan di wax naan sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Déedéet, ñoom ñaar kenn du ci ne, benn su nekk ci kaw, benn su nekk ci suuf. Waaw, sunna du nekk ci kaw, farata mooy nekk ci kaw. Donc andi leen seen xel, ndaxte seytaane mu leen bëgg ëpp doole. Vidéo bi dama koy yemale fii parce que li ma war a wax bëri na ci mbir mi. Assalaamu ala man ittabal huda. Jërë ngeen jëf.